Toog ak sëtub Sayxul Xadim di yëkkati xasiida, rawatina nga yëkkati midaadi ba mu mat, mu ne la baamul. Loolu tawféex la te war nañ cee santaat Serigne Touba bu baax. Te it yëge nañ ci siyaar boo xam ne benn la ci siyaar yi taalibe yi daan ñëw di siyaar. Maa ngi wax léegi Serigne Modou Fall ne ko soxna Maam Jaara moom Serigne Mouhamadou Mountakha ci oto bi woo na ma, ñu wax lu yàgg, ma koy wax siyaar bi, mu ne seen siyaar boobu yàlla na bokk ci siyaar yi Serigne Touba gën a nangu. Lii nag daa mel ne li firndeel ko ne siyaar bi nangu na, ndax fii ñu nekk yaakaar naa ne ñu bari xam nañu jëmm ji, digganteem ak sëriñ bi, waaye digganteem ak xasida yi. Man léeg-léeg damay topp jataayam, waaye li ma gën a yéem ci jataayam, ni muy dunde sëriñ bi, waaye ni mu koy dunde it teg ko ci xam-xam bu leer. Te it Sëriñ Touba ay mbiram ci loolu la ko taxawale. Dafa wax ne maa ngi tabax samay mbir ci alxuraan ak hadis. Nga gis jëmm ji toog, nga gis jëmm ji toog ni muy dunde xasida yi, nun ñëpp yëg nañ ko, ndax léeg-léeg ngeen daje kàddoom goo xam ne nun ñëpp dañ ci dolliku. Tey nag dafa gën a firndewu ci bayit wi nga xam ne ilaahi bi jaahil muntaxa xuttalil munha. Loolu yaakaar naa ne murit bu nekk mën nga cee dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ma doon waxalit moo fi nekkaat tey di Sëriñ Muhammadul Muntaxa. Yéen jànkati xasida yi nag, Mbàkke, ñoom ñi ci bari ay élèves lañu, dañuy jàng. Am na ci ñoo xam ne seen doole bareegut, am na ci ñuy yaxanantu, am na ci ñoo xam ne bëgg nañoo dimbali seeni waajur, waaye lu mu metti metti ak lu Ndakaaru doy waar doy waar, yëgunu ko ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi dajale seeni 20 ak seeni 10 di ko def ci kees ba mu doon ab lim. Tey ñu ne dañuy ñëw Touba, ñëw ci ki fi nekkal Serigne Touba, waaye agsi waale ci jëmm ji nga xam ne taalibe yëpp a ko sopp ngir ni mu def xasida yi, muy Serigne Abdou Samad. Kon Mbàkke, donga yaa ngi nii, nun ñëpp it suñuy yitte yaanu ko gën a xam, waaye nag di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te liggéey bi nga liggéeyal sa maam ji nga am ci lu kawe sa njort.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Murid yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di sant sëñ Maam As, di yëkkati kaddu yi ci ndigalu jëwriñ ngir bëgg dimbale suñu bopp, dimbale ñëpp ñu fi teew. Li sëñ Maam As wax daanaka mat na sëkk, waaye kaddu yi mi ngi jëm ci Cheikh Abdoul Samad, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñëpp xam na ni muy taxawoo murid yi, waaye Mbàkke, ñun course bu ñu fekkewul suñu yoon newu ci. Course bii ñu fekke nag lañ bëgg a jël pee. Koo fi gis mu defaru, jàkkaarloog sa maam ju baax jaa tax mu defaru. Koo gis mu raw, jàkkaarloog sa maam ju baax jaa tax mu raw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar bu baax ku baax ki, xanaa di dollee sant rek, di delloo jégglu ci jataay bu xat beeg toogaay bu yàgg bi. Waaye yow moom, ci lu gàtt rek, képp koo xamante ne si ne fay na la sa bor rek, bu la gisee war na laa jox cëru sëñ Tuubaa, ndax ku mel ne sëñ Muntaxa bokk nga ci ñi ko dar, te ñun murit yi moom la ñuy sagoo. Kon yow, wax dëgg yàlla, li ñu la defal nii dañ lay jéem a fay te mënuñu laa ñu laa fay. Daara ji fi ñëw nag muy Miftaahu Nasri, sama mag ju ñuy wax Abdoulaye Ndiaye, moom la sëñ Saliou joxoon tur wi 99. Mu ne ko fu mu nekk, mu ne ko parcelle, sëñ bi ne ko parcelle ca Ndakaaru, mu unité 26, mooy dox ba lekk si ba yegg si fii. Yàlla dogal defal nu ci tawfeex, màggal gu nekk ñuy ñëw suñu kër di fa dal, muy muriti sëñ Tuubaa yi. Ku leen gis rek xam ne ay muriti sëñ Tuubaa la ngir col yi. Yàlla dogal nag ñu sàkkoon ci suñu mbokk bi Samba Diarra mi pour mu ñëw ci yow, wax ak waxtaan yow pour ñu siyaare si la. Suñu borom dogal ñu daje maag yow ci wajuru gànna wi, ma jot la ko junji sëñ Mohamed mi jël sama numéro. Ci gàttal daal, wax dëgg sëñ Tuubaa la ñuy xeeñtu, moo tax ñu ñëw fi. Te keroog biñ dajee kër Gana Messere, nee naa la yow da ngay xeeñ sëñ Tuubaa. Ba ma koy wax defoon naa ne jotaay bii du ci topp, waaye li tax ma wax ko teg naa ko ci lu leer, ndax damay déglu say audio te yow sëñ Tuubaa da nga koo ber. Te loolu waaye mën a wax rek, ki gën a ber sëñ Tuubaa rek moo gën ak kum mën a doon. Sëñ Tuubaa moom boo ko tegee nee teg nit ñi nee rek yaa fi gën, te yow ci ñi ber sëñ Tuubaa nga bokk. Fi sëñ bi laa tolloon di wax murit yi ñu dëgër, gëm, wóolu, yaakaar sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Waxeen woowa yow lañ gis, bokk nga ci ñiñ gis ñi di ko def. Loolu moo nu fi indi. Xeñtu sëñ Tuubaa nag moo nu fi indi. Danoo bëgg nga dugal nu ci sa gaal gi nga yóbbu, nu ànd ak yow.
Pour mu gàtt rek, maa ngi jégalu bu baax ndax mosuma wax ci kanam kilifa. Waaw, jëwriñ ji nag moom mooy sëñ Ousseynou Seck. Ñun ñii ñëpp ay dongaam lañ. Bëgg nañ nga ñaanal ko ba dayra bu sëñ Tuubaa mos a gërëm, dayra bi bokk ci Miftahul Nasri. Am nañ ci rafet ndoxtu nag, ndax sëñ Saliou kilifa gu mag ga, boroom xam-xam bu mag ba, nitu yàlla bu mag ba moo ñu ko joxoon. Wax dëgg yàlla, ñi ngi jégalu bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di jaar li ci nuyu bi Seex bi nga xam ne jataay bi ci moom la jaare, di jottali nuyu bu baax sëñ Ousseynou, yow miy jëwriñi daayira bi ak mboolem ñi topp ci yéen, di góor ñi di jigéen ñi. Leen dalal bu baax a baax te di leen dalale xel itam, ndax waxtu wu ne sëriñ bi dinu won luy xamle ne yoon wi ca kanam la jëm, waaye du dellu gannaaw. Te seen jataay bii ak seen yar bii ak seen njàng mi firndeel na loolu yi. Kon nag maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, tey ñaaneen ngeen boole ma ci seen mbooloo mi. Mel na ne tur wi rek firi na boppam. Dana sëñ Saalixu fi mu toll ci boroom, fi mu toll ci sëriñ bi, bu leen tànnalee Miftaaxu Nasr, loolu rek tur wi rek firi na boppam. Jàpp naa ne fu ngeen àggul rek dafa des, waaye dangeen fa àgg, ndax moom lu mu junj rek, waxuma la lu mu wax, lu mu junj rek suñu borom def ko, waxuma laa nag lu mu wax ak lu mu yéene ak lu mu ñaan. Kon nag leen dénk rek ngeen gën a góorgóorlu bu baax, góorgóorlu ci bëggug sëriñ bi, waaye góorgóorlu ci xasida yi sëriñ bi. Xasida yi sëriñ bi nag moom fi sëñ bi rawee ñëpp mooy dafa mel ne dafa fekk ñu doon bay gerte, ñi bay nañ ba ñorle, toll ci di xolli gerte gi, ñu yor seen reen ju noppi ba war koo jariñoo. Sëriñ bi moom naj ko, nal ko, génne ci diw. Diw googee ndax dis na ko mën a tàqale gerte ga, ndax ca la jóge, te booy togg moom ngay soxla. Loolu mooy xasida yi. Sëriñ bi rek daa jomb ñëpp. Suñ borom fa baaxam nga baaxee na ko muy sëñ bi rek, waaye jomb na ñëpp. Te ñu baax ña fi jaaroon ñëpp buñ ko fekkoon topp ci gannaawam liggéeyal ko. Kon nag suñ ñàkk solo gii nun nga xam ne matuñu ko taalibe, bu nu baaxee nu fekkee jamonoom ànd ak moom liggéeyal ko, loolu war nañ ci sant suñu borom bu baax a baax. Ba gisee waxtu wu ne may wax ne murid yi amee na njukkal Sëñ Fallu, amel ko cant guñ ko mënta fay, mooy dafa wuutu murid yi ci loo xam ne murid bu ne amoon na ci yéene te mënu ko. Sëñ Abdul Ahad moo ma ko nettali, nee na sëñ Fallu moo ko nettali, ne ko dafa am bis ma xëy si sëñ bi, ne ko tey de Mbàkke damaa ñëw santal si murid yëpp, murid yi wéy ak yi fi ne ak yi ñëwagul. Ne ko waaw, dañoo sant si jëmm ji de, baaxe gi mu leen baaxee sa jëmm ji, jiitu wuñ la, ñëwoo ba dem ñu door a ñëw ba noppi tase ak yow nangul la. Nee na sëriñ bi tàllal loxoom bu tedd ba, daal gën a fallu, def ngeen lu ko mat, sant ngeen ci lu mat a sant, ndax ànd ak ku mat a àndal, koo xam ne fa mu jëm xam na ko, xam fa mu la jëmee yombul. Te yéen ki ngeen àndal day xam na fa mu jëm, xam fa mu leen jëmee, Dal ne ni loxo bi ne ko rëdd ni ma sama rëddi waaraam yi leere ni la ma leere fa ma jëm ak fa ma leen jëmee. Kon nag nan sant Yàlla bu baax, ànd ak koo xam ne fa mu jëm xam na ko, xam fa mu la jëmee jafe na lool. Kon nag cant googee Sëñ Fallu sant sëñ bi, ñu jugaale cant googu bu baax a baax, ñun ñëpp di sax ji di sant rek, di sax ji di sant rek. Jàngkati xasida yi nag ñooy wala ñaan ni àjjana, loolu moom war leen am benn jafe-jafe. Yéen kay keneen a yox, waaye yéen moom seen biir jeex na, da seen xel dal bu baax, dégg ngeen. Waaw leen góor, yéen jigéen ñi maa ngi leen ñaan ci dara ju Soxna Jaara mu wuti leen ci seeni soxla. Ñi amul borom kër am ko, ñi am borom kër Yàlla dëppale leen seeni borom kër te may leen njaboot gu barkeel te def leen dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Kenn mënu leen ci yoon bi, jàmbaar ngeen lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon baax na ñaan. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yansuru biha barakata rahmani ala ahibaihi wa a'daihi wa yansuru biha barakata rahimi ala jamii ahibaihi wa taqabbal hazihi al-abyat minni bi qadri azamati zatika ya rabbal alamin rahmanun rahim. Rabbi bima yashrahu al-adhan qad faja'a bi jaahi afdali man lillahi qad laja hamdi li rabbin karimin la sharika lahu bi sadri liman wa lam sa'ti muhammadun salawatullahi abadan alayhi fi ismi kulli bi kala wa ilahi lasi amal mawaahibu li jumlatil xalqi ma yaxtar man bara naajatu jalla awaman wa karamani takrima haadin wa kulli min lawan bari ramana habli jamiil xalqi rahmatan man yughni an sharri man qur'an wa qur'an xad ummatan mustafa an kulli mafsadatin wal tarham al xalqa ya man jaddahu bada ya malikal mulki ya man jalla an qawdi irham jamiil wara ya hadiyan ya malikal mulki ya man jalla an qawdi irham jamiil wara ya malikal mulki ya man jalla an qawdi irham jamiil wara ya hadiyan raba ahmatu ma qad naxa wal qalbi min darari bi jaahi afdali man lillahi qad laja subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Borom Tuubaa.